Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy dégg, man Baye Lamp Fall yoonu géej gi maay joxe di joxe sama nuyoo, waaye sama cant di wane ni Lamp laa tudd, sant Fall, Serigne Cheikh Fall jiwaaloy sama baay. Maa ngi dëkk ca Baye Fall ga ca pàkk Cheikh Ra Fall ya. Serigne Cheikh Khady Fall moom Serif Assane moo ma yar, def ci man li mu def ci man. Waaye Serif Assane nag moo ma waxaloon boppam ni ma di nga dem ba ñu dégg la. Loolee am na tey, borom Kawsara moo waxoon loolu. Sama turit moo ko tànn. Ma leen di wax ni kii ñuy màggal tey, maam Cheikh mii, rawat na émission bi Jazboul Mouride, tey la am 10 at. Loolu du caaxaan bokk yi. Cheikh Ibra du gone, du gone kenn. Maam Cheikh tey it kenn du ko caaxaan, di su ko këll-këllee. Li may mujj mooy Sénégal nag lay waxal, ñu bokk xam ni Sénégal gii bu dul woon ak Cheikh Ibrahima Fall genn wàll gi dem sawara. Neexutu leeral fii nag, waaye mooy lam. Ndax képp koo xamante ni jariñoo nga Serigne Touba mucc nga, te ko ko jariñoo Cheikh Ibrahima tax. Yàlla na sama borom dimbali fayal nu Cheikh Ibrahima Fall, waaye mooy baabul muridin. Te wax na ni bu ëllëgee ngeen xam ne lu Yàlla amoon jox na ko sëñ Bamba, waaye lu sëñ Bamba amoon jox na ma ko man Ibrahima Fall. Ko ànd ak moom mucc, ko ko woon ginnaaw ëllëg da nga dem sawara. Barke ba Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Cheikh Ibrahima, xam naa dama naan rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yo assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di jël nuyoo bi di ko teg ci maam Cheikh Ibrahima Fall moom sëñ Muntaxa, ndax moo fi sëñ Touba. Waaye ñu ngi ziyaare Sëriñ Mbàkke Fall moom Cheikh Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, conseiller à la présidence wala boog ancien conseiller à la présidence de la République du Sénégal. Di nuyu waa Jazbul Murid kuréel, waaye di nuyu sëñ Ndaam moom sëñ Cheikh Modou Mbenda, waaye moom sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda. Day mel ni moom boo ko tuddee tudd nga ñëpp, ndax moo fi teewal xalif général des Baye Fall. Dama dul bëgg ñuy wax njabootu Cheikh Ibra Fall, njabootu sëñ Saliou Fall, déedéet. Ñaar mu ñoo bokk ndey ak baay, kenn ki topp kenn ki, daanaka di xej di ko xaw a xejjale, amatu fa yoon. Ñun ñëpp njabootu Cheikh Ibrahima Fall lañ. Di siyaare sëñ Alioune mii, am na lu ma bind tuuti tënk ko fee, waaye xamoo ne damay jóg, waaye kon muy ndaale ko. Sëñ bi maa ngi leen di seereel ne kii ba muy am groupe communication du ko tuddee Cheikh Ibrahima Fall, ñi ko jiitu wax nañ ma moo marché sur la langue booba ñu bëri defuñu ko, tey nag bëri na. Yàlla nga dolli am tawféexu Sëriñ Tuubaa, ndax Cheikh Ibra Fall ku ko sagal ñëpp nga sagal. Cheikh Ibra Fall nag dañ lay dimbali nga xam ko rek, waaye du ko jóg xam ko, ndax mbiram baatin la. Di wax ne damay sant bu baax ces deux sentinelles di Baye Fallisme, muy sëñ Maamun Ndaw, di ko seereel mbokkam yi sant Ndaw, waa kër Baye Cheikh Ndaw ñu ngi leen di siyaare, waaye di siyaare bu baax Seydina Alioune Ndim, ay mbokkam nga ne waa Thiès, di leen siyaare bu baax, di leen jaajëfal ci liggéey bi. Yéen mënuñu woon a bañ a teew, mënuñu woon a bañ a ñëw àddu. Xamul tax yéen seen xidma gi ngeen def yemewu leen ko rek kër Cheikh Ibra Fall, Daaru Xafoor fépp ngeen koy def. Yéen lu xew Daaru Xafoor ngeen ñëw. Seydina Alioune mën na ma seede, sama xarit la, dama naan ko Seydina Alioune, Seydina Omar, noonu laa koy wooye. Suñu xarit la, murit la, Baay Fall la, ku bëgg Sëñ Tuubaa ngi nii, ku bëgg Cheikh Ibra Fall ngi nii. Yàlla nga dolli am tawfeexu sëriñ bi, ndax tawfeexu sëriñ bi rek lañ bëgg, yàlla nañ ko am. Xam naa mënumaa guddal, waaye dama leen doon seereel ne rek ci turu xalifa Daaru Xafoor ak sama rakk yi ma àndal, sëñ Tayba moom sëñ Abdoulaye Fall moom maam Saliou Fall ñu koy ab Ndakaaru, sëñ Aliou Fall Mbawor moom sëñ Abdoulaye Fall moom maam Saliou Fall, ak man mu ñàkk solo mi Omar Bayo Fall mu ñu tudde doomu Yelli Manel Fall ja, di doomi sëñ Daam Fall moom maam Saliou Fall. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Lii Yàlla nañ ko fekkee ay déwén déwén. Baay Faal yi mu di Yàlla nañ dolli am tawféexu Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maa ngi wax ci turu Sëriñ Moustapha Ndaw mi nga xam ne moo yilif kër gi.
Xool télévision bi, waaw.
Te sunu doom ji indi ñu fi ñun ñëpp. May nuyu, waaw, muy sëñ Mamour Ndaw. Kii ma feggal nii sama rakk la, moom la sama baay tuddee sëñ Modou Falilou Fall, moom sëñ Modou Saa Fall ak sëñ Abdourahmane Ndaw mi nekk làmp, moom doom la ci ñun. Di nuyu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñëpp, di nuyu ki fi nekkal sëriñ Muntaxa di doomam, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di leen xamal ne ñun njabootu maam Cheikh Ibra, ñun njabootu Baye Cheikh Ndaw, ñoon lu ñu am maam Cheikh Ibra Fall, ndax ci keppaaram la newoon. Daana def ay yëf, bu rombee ab tànk daan ne kii de diw la tudd, diway ndeyam, diway baayam, dana gudd fan, dana dem àjjana wala dana dem sawara. Ñu wax ko maam Cheikh Ibra Fall. Benn bis maam Cheikh génn ànd ak moom, mu am dëkk bu ne ci penku fi maam Cheikh Ibra jublu. Mu ne ko Seex, mu ne ko Fall, mu ne ko jigéen jee lum yanu? Mu ne ko kee de Fall pepp la yanu, daa demoon kër yaayam soqi pepp ba jiitu, cox ba topp ca, mu teg ca wóor. Ah, ñuy dox ba dajeeg soxna si yenniku ñett yooyu yëpp ne ca ndab la. Mu ne ah Seex, yow kat da nga xor-xoral. Mu ne ko Seex, da nga xor-xoral. Kon lépp lu ñu am ñun, lu ñu man wala ñu xam ko wala ñu mën ko rek, maam Cheikh Ibrahima ñu ko defal. Kon ndax fii awma fi kàddu, waaye nag sëñ Moussa mi nga xam ne moo waroon na ñëw te ñëwul, moo tax ma ñemee wax, waaye bu ñëwoon du ngeen ma gis, damay làqatu ji. Waaye maa ngi ñaanal képp koo xam ne ñëw nga fi, ndax sunu borom li mu yor da koy joxe, te moo ne ñaan leen ma may leen, te rafet naa njort su ma ko waxee Cheikh Ibrahima dana ma ci fekk si, muy góor muy jigéen, képp koo xam ne indi nga fi njàqare, mu di wéradi, tànk yuy metti, ba ci cër boo xam ne léeg-léeg sa soxna dalay soxla mu xaw a yéex a développé.
Amin Ndaw, amin Ndaw.
Allahumma amin.
Ok, maa ngi ñaan ci barki sëñ Modou sëñ Amni Modou Mbenda, sa borom saafara la loola.
Allahumma amin waay.
Muy développé bu baax.
Ci sa borom.
Bu mu liis, bu mu xapp xappal. Na dëgër këng ba mel ni wiir briquet, tey dugg bu baax, tey dugg bu baax wan ko soxlaa ci barki Cheikh Ibra Fall. Addi jàng noonu.
La ilaha illallah.
Ah, sëñ Assane Ndaw. Sëñ bi ñaan na de. Ah, Modou Guissé.
War ngeen a sant.
Sëñ bi ñaan na de.
Ah.
Xoola Omar général.
Loolu Dée ma ko allahumma amin waay.
yaa ngi muuñ rek.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen siyaar te di leen jaajëfal ci teewaay bi, di leen wax ni li ñu góorgóorlu ngir ñëw yëpp mooy sant sëñ Mamoun ak sëñ Alioune Badara ci liggéey bi ñu liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax li ñu def, dama ni dafa doon li tubaab di wax reconstitution historique, mooy historiographie dafa am, mooy nu ñu bindee ñun suñu civilisation ak suñu culture, faw ñuy taataan ba mën a teg histoire bi dëgg mboor bi am ci mbiru Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Afrique mënul am lu ko lu ëpp ñu ëpp jëmm yooyu. Waaw, waxtaan bi ñu préparé woon nag lu yaatu la ngir wane moo xam ci téere yi ñu xam, moo xam ci civilisation ya njëkk ya, nan ngeen leen fay fekkee Cheikh Ibra ak Sëñ Touba. Waaye lépp rek ngir wane ni 10 ans yooyu ñu def yi ci topp, ñu ngi ñaan sunu borom barkeel ko ba yéene yi mbooloo mépp am ci liggéeyub Serigne Touba, ci liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall, ñëpp ñu matale ko. Ndax xam nañ ni Cheikh Ibra ak Serigne Touba Mooy ñoom ñooy locomotive yi tax fi Afrique war a yegg mu yegg fa. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di tuub, di jéggalu ne woon rek lu mën a ñàkk la ñu teew.
Baax na Guèye, jërëjëf tubarkal.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.